Jëloon tey bëgg ko xayma bu yomb rek, mooy ne Sénégalais bu ne, même liir yi, danañ fay boru 800 000 ba 900 000 francs CFA. Kër gu ne nga dugg fa, bopp bu ne dana fay 900 000. Loolu mooy sunu bor Sénégal. Bu dee këru ñaari nit lan, xam na ne 1 million 800 da ngeen ko fay. Loolu mooy boru Sénégal. Loolu nag, bi ñu ko xoolee, li muy wane bi nu saytoo ba pare mooy ne bor bi nu waxoon ak bor ba ne, li ñu gis mooy ne am na 1800, daanaka am 1900 milliards yu nu nëbb, 1900 milliards francs CFA yoo xam ne kenn déclaré wu ko. Fu mu jógee mooy ne rek am na gaa engagement bu ñu jëloon ak ñi nuy seqal àdduna, muy bailleur de fonds yi, Fonds monétaire international, Banque mondiale. Ñoom dañ lay wax sa budget, comme yow da ngaa yori bor, comme sa déficit budgétaire mën naa dem lu ëpp dayo, da ngay d'accord ak ñoom, wax leen ne at mu ne lii lay lebi. Waaye nag boo leen waxee ne lii lay lebi, il faut nga respecté ko. Weesu nan lan waroon a leb, waaye boo ko bindee ñu gis ko, binduñu ko. Loolu nag boo ko xoolee, yemul rek ca la ñuy leb yi, banque yi sax bokk nañ ci, ndax ñoom itamit lebal nañ gouvernement bi te kenn déclaré wu ko ci këyit yi. Daanakaam bu fekkee ne li ñuy leb la bitim réew, lu toll at mu ne 600 milliards leb nañ ko, te 5 at yi dana ëpp, dana bari lool. Bu dee la ñuy leb ca banque ya, 180 milliards yoo xam ne leb nañ ko ci banque yi te waxuñu ko. Loolu li ko gën a firndeel, déggoon ngeen fi coow li, coowu gouvernement bi dañ koo bàyyil xaalis bu ne gàññ, mu yokk ca dem lebi. Moom la ñuy wax surfinancement. Rapport audit bi li mu wane mooy ne surfinancement boobu mooy lan? Mooy ne daaw gouvernement bi dafa ne woon Fonds monétaire international, réew bu nekkee ci ay élection dana jafe nga dem lebi loo mën a dundale saw réew. Kon nag da ngeen ñuy may ñu leb lu ëpp lin soxla 2023. FMI ne leen naam, ay ca mi ngi toll ci 605 milliards yoo xam ne Sénégal leb na ko, ne da koy rënk ba déwén. Bu déwénee, comme élection ñëpp a xam ne dana bari luy xew, au moins danaa mën a fay ay salaire, danaa mën a fay samay bor, danaa mën a, danaa mën a, danaa mën a. Bi gouvernement bi ñëwee fekku fa dara, mooy ne dépensé nañ ko daaw. Te nin ko waxee, bi ñu xoolee fu mu dugg, am na ci loo xam ne gis nañ fu mu dugg loo xam ne awul ci budget. Am na ci leneen loo xam ne ñu ngi saytu ba léegi fan la jaar. Li muy wane rek mooy ne coow li fi amoon, yéen waa presse bi ngeen dégg ko ci surfinancement bi, te am ñoo xam ne dem nan bay yàq lu ne gouvernement bi. Gouvernement bi mënagul woon a wax, ndax bala ngaa wax da ngay teg lépp ci yoon, dem xool li ngay saytu. Waaye ban ko xoolee, 605 milliards yoo xam ne buñ ko bàyyiloon gouvernement bi, yaakaar naa dana bari lu yomb, defuñu ko. Looloo tax gouvernement bi, bi mu ñëwee, dégg ngeen fi coow ne danoo lebi ji. Nu ñuy def? Ndax danoo ñëw ne nu dencal nañ leen fi luñ fa fekkul. Kon nag il fallait que dëkk bi continuer dox. Ci la gouvernement bi dem lebi, ba yenn journaux yi di wax ne ñun danoo commencé, bàyyil nañ ñu fi, yamuñu ca, dañ caa yokk. Déedéet, fekkuñu fi dara ci loolu.